Lenn ci ay xikma bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Mu wax ne xam-xam ñaari xaaj la: xam-xam bu lay jariñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira, ak xam-xam bu la dul jariñ àdduna du la jariñ àllaaxira. Xam-xam bi lay jariñ àdduna ak àllaaxira mooy lépp lu baax loo xam def ko ngir Yàlla, ak lépp lu bon loo xam bàyyi ko ngir Yàlla. Safaan ba nag mooy xam-xam bi la dul jariñ àdduna du la jariñ àllaaxira, lépp lu baax loo xam te defoo ko ak lépp lu bon loo xam te bàyyiwoo ko. Nit buy génn àdduna du yóbbaale lu dul ñaar yooyu. Lam xamoon muy lu baax mu di ko def ngir Yàlla, loolu moo koy dugal aljanna. Lam xamoon muy lu bon mu bàyyi ko ngir Yàlla, loolu moo koy musal ci safara. Nga seetlu bu baax ne benn xam-xam bi ñaar mën nañ koo jàng, kenn ku nekk nam ko jëlee ak nam jëfee. Kii day xam di lu baax di ko def ngir Yàlla, mu di ko jariñ àdduna ak alaaxira, di xam lu bon di ko bàyyi ngir Yàlla, mu di ko jariñ àdduna ak alaaxira. Kële xam lu baax te defu ko, xam lu bon te bàyyiwu ko, du ko jariñ àdduna, du ko jariñ alaaxira. Mu waxit ne xam-xam ñaar la, bii jariñ ak bii jañ. Xam-xam bii jariñ mooy wommat jaam bi yóbbu ko aljanna. Xam-xam bii jañ mooy jañ jaam bi di ko puus jëmee safara. Mu misaalit boroom xam-xam bi dul jëfee lim xam, ne ko xam te du jëfee lim xam daa mel ni mbaam mu yenu ay téere. Téere ya lu solo sa ak njariñ la bari, moom coona rekk la ci jëlee. Misaale ko it ku yenu ay ngànnaayam, ngànnaay yu bari yu baax, dem ca toolu xare ba, waaye jëfandikoowul ngànnaay ya, xeexul ca. Misaale ko it ku dox dem ci dëkk ba jege dëkk ba, dëpp taxaw ca yoon wa, ku bëgg a dem mu won la fi nga war a jaar, waaye moom yeggul ca dëkk ba. Misaale ko it ku yenu kees goo xam ne lu ne ngi ci lu baax lu am njariñ, mu bëgg mu man koo jaay jëlee ci lu ne, bëgg na koo jaay waaye mënta ubbi kees gi. Yàlla nañu Yàlla musal ci xam-xam bu amul njariñ. Mu waxit xam-xam yi fan lañuy ballee, fu géeju xam-xam jógee. Mboolem ñiy sàkku xam-xam, xam-xam yaa ngi bàyyeekoo ci li boroom xam-xam yi xam. Boroom xam-xam yooyu seen xam-xam a ngi jëlee bàyyeekoo ci yonent yi, ni ko yonent bi jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, al ulamaau warasatul anbiya. Boroom xam-xam yi ñoo doon yonentu Yàlla yi. Moo tax ku ne na xam-xamam tollu, loola mooy ndonoom ca xam-xamu yonentu ya. Xam-xamu yonentu yi mi ngi jógee ci xam-xamu malaayika yi. Xam-xamu malaayika yi jógee ci xam-xam ya ca allawxul maxfuus. Xam-xam bi ci allawxul maxfuus jógee ci xam-xamu Yàlla. Xam-xamu Yàlla nag cay la, amul fu mu tàmbalee, faw la, amul fu muy yem, amul melokaan wuñ mën a melal. Beneen bi mu wax ne xam-xam daa mel ni ak géej, ñi koy sàkku dañoo mel ni ñuy root. Rootkat bu ne na ndabam tollu rek lay am cim ndox. Bu mbooloo mi jógee di rooti, ñi yenu seen paan, ñi yenu seeni bool, ñi seeni siwo, ñi seeni pot, ñi seeni kaas, ñële yenu barigo. Kenn ku nekk na ndabam tollu rek la am ndoxam di tollu. Àdduna nag dib école boo xam ne ñi fi nekk ñëpp di fi dund ay taalibe lañuy sàkku xam-xam. Lépp lu xew rek ab bunt la bu ubbeeku ci téere bii tudd àdduna. Nit war cee sàkku xam-xam, tàmbalee ca bam ganee àdduna ba bi muy génn àdduna, lépp am njàng la. Yàlla wax ci alquran: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a.
Wa jaala lakum sam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla moo leen génnee ci seen biiri wayjur yu jigéen, andiwaale wu leen dara ci xam-xam, xamu leen dara. Ci mbaaxam yërmandem mu defal leen dégg, defal leen gis, defal leen xol. Xam nga nopp ab cër la ci aalamul mulk, ci lu feeñ, waaye li tax nopp di dégg mbirum biir la, malakoot la, mbirum Yàlla la. Naka noonu gis lu nëbbu la, mbirum biir la, mooy li tax bët di gis, li tax bët di gis. Bu dee bët moom lu cër bu feeñ la ci mulk, la tax bët di gis nag di mbirum Yàlla mu nëbbu. Naka noonu xol ak la muy xalaat ak la muy xam doon lu nëbbu, yooyu la leen Yàlla baaxee. Yàlla wax ci alquran it: wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragal leen Yàlla, Yàlla dana leen xamal, xamal na leen lépp lu baax, xamal leen lépp luy safaan ak nu ngeen ko war a moytoo, ak mbaax yi lu mu leen di jariñ ëllëg ak tey, safaan bi li mu leen di lor tey ak ëllëg. Kon ragal leen Yàlla, Yàlla dana leen xamal. Da ngeen di jàng, da ngeen di sàkku xam-xam seen dund gi yépp, Yàlla di leen xamal, te Yàlla mooy ki xam lépp. Moo tax sàkku xam-xam ma nga tàmbalee ca nàmp ba nit ki di génn àdduna wuy ji boroomam. Mu waxit ne xam-xam bu am njariñ nit du ko am lu dul ci ñeent yii. Ku bëgg xam-xam bu am njariñ daf koy lal ci imaan, muy gëm Yàlla, ak islaam, wéyal santaane Yàlla, taxaw ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, ak ixsaan, di jëf ngir Yàlla rek, tey fuuglu di teewlu Yàlla ci ay jëfam yépp, ak saxoo ñett yooyu, sax ci imaan ak islaam ak ixsaan. Waxit mbubu xam-xam, tubéy xam-xam, kaala xam-xam. Ne xam-xam daa am mbubu, am tubéy, am kaala. Mbubam mooy kers, tubayam mooy noppi, kaalaam mooy toroxlu. Maanaam képp kuy jàng ak kuy jàngale, képp ku xam dara war naa jikkoo am kersa. Kersa googu mooy dox diggam ak safaan yi, ndax mi ngi rus jaami Yàlla yi, di rus Yàlla boroomam, ba du def benn safaan, du neenal benn farata. War a melowoo it noppi ci lépp lu amul njariñ. Bu wax doonoon xaalis, noppi day doon or. Waaye noppi ci lu amul njariñ, wax luy am njariñ moo gën noppi. Moo tax fu ñu soññee ci noppi rek ak dégli ko, noppi ci wax joo xam ne doo ci jëlee aw yiw, du jariñ la. War a melowoo it tawaadu, mooy toroxlu. Nit feeg mi ngi yëkkati koo ko rëy rëylu, Yàlla di ko toroxal, bunti toroxtaane yépp di ubbi ci kanamam ak torox di ko topp. Waaye feeg mi ngi suufe suufelu ngir Yàlla, Yàlla di ko yëkkati. Daa mel ni kuñ yeew buum, buum gu am ñaari cat, benn baa nga ca kaw a kaw, benn baa ngi ci suufa suuf. Bu bëggee yëkkati ko dem ci kaw rek, am na ku téye catu buum gi ci suuf di xëcc muy daanu. Bu suufelee boppam ngir Yàlla, am na ku téye catu buum nga ca kaw di xëcc muy yëkkati ko. Mu waxit ne xam-xam buñ ko seggee dajale nañ lépp ci juróom benni baat. Juróom benni baat yi mooy toppal te bul fent. Loolu ñaar la: ittabi wala tabtadi. Lépp looy def ci diine, faxel bam dëppoog la yonantu jàngale woon sallallahu alayhi wa sallam, mu doon sa royukaay. Bul fent di indi loo xam ne yonantu jàngalewut ko, bokkul ci diine ji. Bul soppi dara ci am njàngaleem, bul yokk, bul wàññi. Beneen bi mooy suufeel te bul yëkkatiku. Loo mën a xam rek da doonal kuy suufe suufelu ngir Yàlla, waaye bul jéem a yëkkatiku mukk. Beneen bi mooy na nga doon ku sàmm wat ndiku lépp lu la mën a yóbbu ci safaan, doonte lu dagan la, waaye boo ko toppee mën na laa yóbbu ci safaan, nga bàyyi ko ngir Yàlla. Warax bul yaatal sa bopp ba mën a dugg ca yoo xam ne safaan la yuy lor la.
Beneen bi mu wax ne xikma ci xol dafa mel ni tànq ndox, ndox muñ tànq sotti ci ndab, bu bëree rek dal di fees. Beneen bi mu wax ne xikma ci xolu taalibe ak ci xolu ku fetteerlu, nit ñi ñaar lañ, kenn ki mooy almurid, ki namm jublu Yàlla boroomam, ak ki fetteerlu mel na ko neex. Xikma day wàcc bàyyi ko ci asamaan mel ni taw, xolu murid bi mel ni doju suuf. Taw bi day wàcc ci suuf si tooyal ko, suuf si mën a génne gàncax, gàncax mën a màgg, mën a meññi, mën a ñor, am njariñ yu dul jeex. Xolub aji féeteerlu ji nag daa mel ni aw doj, ndox mi lu mu bari bari du dugg ci biiram mukk, du jariñ dara. Beneen bi mu leeral luy alxukmu ak luy alxikma. Xukmu ab àtte day doon lu war wala lu ñu sopp wala lu dagan wala lu ñu sib wala lu xaraam. Xikma nag mooy yi ànd ak yiw wu bari, maanaam kuy góor-góorlu ci jëf yu war yi ak yu ñu sopp yi, di jëf yu dagan yi ngir Yàlla, di ca jëlee yiw wu bari, bàyyi makruh yi ak xaraam, di ca jëlee yiw yu bari. Moo tax xikma mi ngi juddoo ci jëfee li nga xam. Alquran ne na wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira. Yàlla ne képp koo xam ne jox nañ ko xikma, kooku jox nañ ko yiw wu bari. Moo tax ba mu ko joxee Luqmaan alayhi salaam, mu ne ko santal Yàlla. Jaam bi kem li muy ragal Yàlla boroomam la ko Yàlla di xamal, di def xikma ci moom. Xikma di feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam. Xikma ba tey mi ngi juddoo ci jëf lu war, di def lu la war, lépp lu la war nga def ko doo ko bàyyi, ak lépp luñ sopp nga man ko di ko def te doo ko bàyyi, lépp lu dagan nga di ko yéwénal, di ko jëfee ngir jëlee ci aw yiw te doo ca yàq. Ak daw bañ a jublu mukk jëm ci lu xaraam ak lu ñu sib wala loo xam ne ak neen la. Loolu mooy liy jur xikma. Te wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kasira, ku ko Yàlla jox daal jox na la yiw wu baree baree bari. Waxit ne xam-xam ñaari xaaj la, muy alxukmu ak alxikma. Niñ ko waxee léegi, xukmu mi ngi ci diggante xam lu war di ko jëfe, xam luñ sopp di ko def, xam lu dagan di ko jëf ngir Yàlla, di ci jëlee aw yiw, xamit lu ñu sib ak lu xaraam di ko bàyyi ngir Yàlla. Wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Leeral maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah, mooy képp kuy jaamu ku dul Yàlla, bés ngi ñëw mu xam ne Yàlla rekk ay Yàlla, Yàlla rekk ay yeyoo jaamu, moom rekk ngay jaamu, jaamu gi jariñ, nga bañ koo jaamu, bañ gee jaamu lor. Ku dul Yàlla yeyoowul jaamu, te jaamu ko day lor, du jariñ. Képp kuy jaamu Yàlla it te tegut ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bés nga ñëw mu xam ne sayyiduna Muhammad mooy yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ki wax laa ilaha illallah mel na ni wax na ne moom xam na li ko war, xam na fam jëm te dogu na pour dem. Waaye xam foo jëm, dogu ci dem fa te xamoo noo fay demee, taxu la dem. Moo tax muy ànd ak muhammadun Rasulullah, mooy xam naa ni may demee, xam naa ni may demee, xam naa fa ma jëm, xam naa na ma fay demee. Laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah. Nga dégg ci ne jaamu Yàlla gi, aji jaamu Yàlla ji faw mu sellal ko, jëf ko ngir Yàlla. Laa ilaha illa allah. Waaye la muy defit yépp, royukaay ba na dëppoog njàngaleem yonent bi ak sunnaam sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn xam-xam bu mel ni xam-xamu Yàlla. Ci misaal mu jege, nga gis aw jiwu, xam ne jiwu wii buñ ko jiyee buy dana sax, bu saxee ni lay mel, dana màgg, dana meññ, dana ñor, dana rafet. Wala buñ ko jiyee du sax, du wala bu saxee du màgg, wala bu màggee du ñor, wala bu ñoree du maanaam du meññ, bu meññee du ñor, wala bu ñoree du rafet, du mel na mu war a mel. Boo gisee jiwu man cee xam loolu yépp, xamit bam ñoree kan moo koy jëfandikoo ak bam ko jëfandikoo ba noppi, kàttan googu bàyyeekoo ci xewal googu mu jëfandikoo ci lan la koy dépassé, ndax ci lu baax, jëf ju baax ju Yàlla gërëm, wala cib safaan. Loolu ci misaal mu gën a jege rek nga xam ne doomu aadama ku gàtt xam-xam la. Xam-xamu Yàlla rek mooy dëgg-dëgg xam-xam. Kuñ la laaj ndax xam nga diw, nga ne waaw, da weesu woo xam ci moom aw tur ak sant, dëkk ak la muy liggéey ak lenn ci melokaanam yi feeñ. Waaye dëgg-dëgg nit keeg kañ la fi nekk, fu mu jóge ak lim làmboo ci ay jikko, li ne ci biiram, li composé aw yaramam ak mboolem ay melokaanam ak mujjam ak fan la jëm ëllëg, la la ump ci moom moo ëpp fuuf li nga xam ci moom. Moo tax bu ñu waxee xam dëgg-dëgg, Yàlla rek mooy ki xam. Waxit ne Yàlla mooy almalik, mooy arrabu. Lan mooy almalik ak arrabu? Malik mooy koo xam ne am na lool, doylu na wëlis nit ñëpp, soxlaalul kenn dara, waaye nit ñëpp it soxla nañ loolee mu am. Moo tax nguur dëgg-dëgg Yàlla rek mooy buur, Yàlla rek mooy malik dëgg-dëgg. Amul kenn koo xam ne am nga loo xam ne doylu nga wëlis nit ñi, soxlawoo leen kenn, te ñëpp soxlawoo la. Loolu melokaanu Yàlla rek la, te loolu mooy almalik. Ar rabbu mooy ki ñëpp xaajowoo jëm ci moom, kenn mënta def dara, kenn mënta am dara lu dul ci moom lay bàyyi ko. Yàlla mooy almalik, mooy ar rabbu, moo boole al mulk ak ar rububiya. Ñëpp xaajowoo jëm ci moom, te moom xaajoowul jëm ci kenn, xaajoowul jëm ci dara. Moo tax ba tey yaa ngi ci maanaam laa ilaha illallah, amul kenn koo xam ne képp ku dul moom ak lépp lu dul moom xaajowoo na jëm ci moom, te moom doylu na wëlis képp, doylu na wëlis ñëpp ak lépp. Bokk ci njariñ yi nekk ci muraqaba, fuuglu Yàlla. Yàlla mi wax ne wa huwa maakumu aynama kuntum, nga sàmm wanteeg ànd gi Yàlla ànd ak yow ci mboole mbir yi. Loo xalaat lu rot ci sam xel, lu rot ci sam xel rek nga xalaat ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Bu dee lu baax la, baax na, mën nga caa xaatir. Bu dee safaan nga tuub te xam ne Yàlla innahu alimun bi daati sudur. Balaa ngay wax dara ak jamono ji ngay wax dara, nga xalaat ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Bu dee lu baax la nga wax, bu dee safaan nga noppi te tuub, te xam ne qad samia allahu. Saa boo bëggee jëf dara nga xalaat ne Yàlla mi ngi ànd ak yow. Bu dee lu baax la defal, bu dee safaan tuubal te xam ne inna Allaha basirum bil ibad. Kon muraqaba moo lay may nga xam aaya bii di wa huwa maakumu aynama kuntum te di ko dund. Loo xalaat rek innahu alimun bi daati sudur. Loo bëgg a wax qad samia allah. Loo bëgg a def inna Allaha basirum bil ibad. Bokk na ci njariñ yi xam gi nga xam ne Yàllaa ngi ànd ak yow, wa huwa maakumu aynama kuntum. Barab boo mën a nekk nga xool, bu dee barabu yiw ak mbaaxa fi ne toogal, bu dee safaan jógal soril. Lii daal boo ko defee rek jariñu dal di mucc. Barab boo dekkit nga xool setlu, boo fa gisee lu baax royal defal, boo fa gisee safaan rombal bul def. Foo gis lu baax royal, foo gisee safaan rombal. Bokk na ci njariñ ni xam ne Yàllaa ngi ànd ak yow, nga xool bépp nit, képp koo jaxasool, koo jëflanteel, foo fekk ku Yàlla teral, teral ko, te xam ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ñi Yàlla teral nag mooy ñim baaxee ñuy jëf ci ay ndigalam di daw ab safaan, ñu mel nañ war a mel. Teral leen, roy leen, jéem a la mel ni ñoom. Boo gisee kuy def lu ñaaw, ku waru, nga suturaal ko. Loolu boo ko defee da nga mucc ci ay taq-taqam ak ay tilim tilimam ak ay bàkkaaram. Bul fekk kuy def bàkkaar mukk nga taqal sa bopp ci bàkkaar ba. Mu waxit ne jullit bi dafa war a xam ne Yàlla dafa melowoo coobare. Loolu moo koy may mu am ak wóolu ci ne ndigal yeeg tere yi, àtte yi, Yàlla amut intérêt bu muy dabu, amul njariñ lu mu bëgg nga jariñ ko ko, amut lor gu mu bëgg nga fegal ko ko. Dafa ko soob, du dugal kenn aljanna lu dul ci imaan ak islaam ak ixsaan, du dugal kenn safara lu dul ci kufru, fusuuq ak shirk. Imaan mooy gëm Yàlla, matal xàqi ngëm ga, kennal Yàlla, wéetal ko, gëm kañ bàkk ay meloom yu mat, yu màgg, yu kawe, tem wéetoo ko. Naka noonu gëm ay ndawam, ay yonantam ak malaayikaam yi doon ndawam jëm ci yonantu yi ak jëmuy liggéeyloo, ñu doon ay jaamam yum teral, ni mu ko waxee ci alquran. Gëmit alquran ak téere yi mu wàcce, gëmit bés bu mujj ba, gëm ab dogal. Islaam mooy wéyal santaane Yàlla, tàmbalee ci tudd baat seede yi, di ko dund ci xol ak ci jëf, di julli waxtu yu juróom, di woor weeru koor feek ngànt amul, di joxe azaka bu ware, di xaj màkk bu ware. Ak ixsaan di jaamu Yàlla, di jëf mbooleem jëf yi, ànd ak teewlu gu mat ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla sa borom. Boo yeggul foofu it nga teewlu ba mu wóor la ne Yàlla mi ngi lay gis. Yàlla la soob du dugal kenn aljanna lu dul ci ñett yooyu: imaan, islaam, ixsaan. Du dugalit kenn safara lu dul kufru, weddi Yàlla, ku ko weddi, wala ku nekk ci ak caay-caay gu tar ba ak texaay di not ko, wala ku nekk ci ak bokkaale ba dee ca. Mu waxit ne Yàlla dafa am sifaatul maani. Sifaatul maani mooy al qudra, muy kàttan, ak iraada, ak nammeel ak coobare, ak ilmu xam, ak xayaat muy dund, ak samu dégg, ak basar gis, ak kalaam wax, ak seen maanawiyaat mooy nekk gi Yàlla nekk di alqaadir, di almurid, di alaalim, di alxay, di alsamii, di albasir, di almutakallim. Dafa bokk ci njariñ ak meññetum teewlu maanaa melokaan yii. Xam gi nga xam ne Yàlla dafa am kàttan gu ñu joyal ba noppi jox la ay ndigal, dëxal la, mu wóor la ne lim la dëxal lum man la, ndax daa melowoo xudra. Mu jox la ay tere it tëkkoo la, mu wóor la ne lim la tëkkoo lum man la saa bu ko soobee, ndax daa melowoo xudra, dara lotlu ko. Loolu boo ko dee teewlu faw ngay jëfee ay ndigalam di wattandiku ay tereem. Xam gi ngay xamit ne moom daa am iraada, dara tënkut ko, lu ko soob rekk lay def, sañ-sañam rekk lay wéye, doo jànkuwanteeg moom, defanteeg moom ci dara, te loo defit du tax nga waru, waaye loo sàggane du tax nga naagu. Da nga dëkkee alxawfu wa rajaa, muy ragal ak yaakaar Yàlla moom nga xam ne faxaalul lima yurid. Saabu ay xasanaat yu baax yi saa bu rotoy sam xel, gaawal nga def bala laa seytaane di gàllankoor, bala laa gàllankoor yi jamono di gàllankoor, bala laa ay soxla yeneen di not. Lu baax di del gaawe te di ca njëkkante, bul nangu kenn man la ca. Wa fi dalika falyatanafasil mutanafisuun, fa firru, daw leen ilallah. Saa bu sayyi'aat rotee ci sa xol muy ay ñaawteef, tuubal te xam ne Yàlla xam na li ne ci xel yi, li ne ci xol yi, mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk, ni mu ko waxee ci alquran. Waaye di teewlu nekk gi Yàlla nekk di aji dund, meloo gi melowoo dund balaa lenn di dund ak bu lenn dundutul, ak dundam nekk lu cay, nekk luy faw. Aji dund la joo xam ne wa tawakkal ala al hayyi alladi la yamut, moom rek moo mat a sukkandikoo, moom rek mat a bàyyee sa bopp, moom rek mat a jublu. Waxit ne Yàlla ku doylu la ci boppam walis ku dul moom, walis lu dul moom. Yàlla bind na aljanna ak safara balaa muy bind nit ñi, def jaamu ko muy yoon way yóbbee aljanna, defit mooy ko muy yoon way yóbbee safara. Ku dugg aljanna rek loola day tolloog ne Yàlla gërëm na ay jëfam. Nga xam ne bu doon mbindeef nga xam ne dafay meloo di kontaan ak mer, di am lu ko naqareek lu ko neex, kontaan na ba gërëm na say jëf ndax yaa ngi woon ca lam bëgg. Mucc nga ci am meram, mucc nga ci safaan ba. Waaw, waaye nag Yàlla ak màggam ak matam ëppante naag di melowoo benn melokaan woo xam ne ak manqué la wala ak mbindeef la. Bari na baat yooyu jàng ci alquran lu mel ni borom bi di wax aw nit Yàlla mere na leen, di wax aw nit nasullaha fa nasiyahum, fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte leen. Te fàtte moom melokaanu manqué la ak mer ak yu ne mel, moo tax yooyu yëpp musaakala la. Musaakala ñiy jàng balaaxa te xam ko xam nañ ko, lu bari la ci alquran, lu bari la ci luxa arabiya luñ xam. Bokk na ci njariñu teewlu sifaatul maani ba tey ci kàttanu Yàlla ak coobareem, nga xam ne lépp loo bëgg ak lu mu mën a doon kàttanu Yàlla mën na la koo jox, dara jombut la. Lu nit mën a am rek jombut la, fu nit mën a yegg yegg fa jombut la, lu nit mën a xam xam ko jombut la. Lépp lu ngeen sibit ak lu mu leen jege jege kàttanu Yàlla mën na leen cee musal. Moo tax bu leen naagu benn yoon. Mu waxit ne gis Yàlla ci mboole mbir yi, bul tàbbi nag ci kàmbi réer ga ñenn ña tàbbi, yaakaar ne mbir mu nekk moom mooy jëmm Yàlla, jàppee lu ne Yàlla, bokkewul ak mbir mooy def rek. Ba ci mbir yoo xam ne bët du ca tegu, na nga ci gis Yàlla, mooy jëf ko ngir Yàlla. Jëf ju baax joo jëfit gis ci Yàlla, xam ne lii xéewalu Yàlla la, sante ko Yàlla. Loolu mooy tax doo ca naw sa bopp, doo yéem sa jëf muy yàqu. Lu la nit defalit lu mu mën a doon nga sant ko ca, waaye gis ne Yàlla mooy kii jaarale xéewal gi ci kii, nga sant ci Yàlla sa borom. Moo tax mu ne képp kuy gis boroomam ci lépp lu ne, ak koo xam ne mbir yi day jàll du ca bàyyi xel, du ca gis Yàlla, loola day nekk kiiraay diggante mook Yàlla. Kuy gis maanaam koo xam ne mbir mu ne da ciy gis Yàlla, lu muy def da koy def ngir Yàlla, lu muy bàyyi bàyyi ko ngir Yàlla, ku muy jëflanteel bàyyi xel xàq Yàlla ci moom, kooku loolu day nekk wasila, jumtukaay la bu koy yóbbu ci Yàlla. Waaye ku dul def loolu, mbir yépp day nekk kiiraay digganteem ak Yàlla. Yàlla mooy al-zaahir, mooy al-baatin, dafa bokk ci ak kàttanam ak wuute gi mu wuuteeg mbindeef yi di melowoo ñaari safaan. Wa qul fuhu li xalqihi bila misaal, moo tax Yàlla di nekk awwal nekk aaxir.
Nekk zaahir, nekk baatin. Waaw, maanaam Yàlla ba muy doon awal, ca nekkuk awalam la nekkee aaxir, ci nekkuk aaxiram la nekkee awal. Loolu nag kenn mënu koo misaal ci benn mbindeef, ndax bu dee mbindeef moom day nekk awal wala mu nekk aaxir, day nekk zaahir wala mu nekk baatin. Waaye Yàlla wuute gi mu wuuteeg mbindeef, du barab, du jamono, du lenn lu ko tënk. Ndax Yàlla akbar la, baat bi ngay wax bët bu sat saa boo dee julli di ko wax ay yoon allahu akbar. Bés boo wutalee Yàlla place yemale ko fa rek, weddi nga sa allahu akbar yépp, ne am na barab bu gën a rëy Yàlla ba Yàlla xaj na ci biiram, barab ba àttan na Yàlla. Loolu dafa dàquwanteeg akbar. Te Yàlla walahul kibriyaaw fi samaawaati wal ardi wa huwa al azizul hakim. Kon moom mooy al zaahir, mooy al baatin. Loolu mooy tax mbir mu mën a doon rek nga gis te Yàlla, jëf ju mën a doon, wax ju mën a doon, mbindeef mu mën a doon, nga gis te Yàlla. Loolu mooy nekk sa wasila bu lay yóbbu ci Yàlla. Waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy def, yaa ngi koy xalaat, yaa ngi koy wax te gisoo te Yàlla, loola xijaab la, kiiraay la sa diggante Yàlla sa borom. Bokk na ci it ci njariñi ixlaas muy sellal jëf ngir Yàlla. Mbir yëpp nga di ca gis Yàlla. Loolu boo ko defee Yàlla may la yiw wi mbir yëpp, fegal la lori mbir yëpp, ndax Yàlla mooy ki bind mbir yëpp. Saa boo dee def lu ne nga gis te Yàlla, Yàlla day def loola muy ab bunt bu lay yeggale ci moom. Waaye mbir mu mën a doon nga di ko xalaat ak nga di ko wax ak nga di ko def te gisoo ci Yàlla, Yàlla taxul nga di ko def, loola kiiraay dong lay doon sa diggante Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax dégg nga ko. Tomb bii dafa am ñu ci tarxiis. Buñ tiimee wax ju mel nii sax, xëy na seenum njàng ci arab mën naa bañ a sori, wala daal njuumte gaar na leen, ñu jàpp ne mbir mu mën a doon nga gis Yàlla, maanaam jëmmi mbir ma moom mooy Yàlla. Gis Yàlla ci mbir mi, mbir mi mën naa am du loo xam ne bët da ciy tegu, maanaam sa woor gi dañ koy war a gis Yàlla, sa njàngam alquran mi, sa tudd Yàlla yi, rafetal gi ngay rafetal ci mbokkook lislaam geeg mbokkook askan geeg dëkkandoo yeeg, lépp lu baax looy dimbalee nit lu mën a doon rek nga gis ci Yàlla, def ko ngir Yàlla, bul ca séentu lu dul fayu Yàlla. Waaw kay, loolu day nekk buntu bu lay yóbbu ci Yàlla, nekk jumtukaay bu lay yóbbu ci Yàlla. Waaye loo xam ne nag fàtte nga Yàlla di ci gis keneen ak ñeneen ak leneen, loolu day nekk kiiraay sa digganteeg Yàlla sa borom, wala iyaadu billahi taala. Mu waxit ne yoonu sellal ak meññitam, boo bëggee sellal dëgg-dëgg, boo bëggee sellal dëgg-dëgg, jëf ju mën a doon jëf ko ngir Yàlla rek, bul jublu ci dara lu dul Yàlla. Génneel mbindeef yépp ci lépp looy jëf, ci lépp lu mën a doon, génne ci mbindeef yépp. Loolu boo ko defee Yàlla wan la ci jëf jooju loo xam ne mooy tax dootoo ko mën a bàyyi. Mu waxit ne bokk na ci, maanaam bokkaale ay xaaj la, xaaji bokkaale ñetti xaaj la. Ashirku bi zaat, ñu bokkaale ak Yàlla ci jëmmu, comme nasaraan yay wax inna Allaha saalisu salaasa, ak képp kuy jaamu jëmm judul Yàlla, jëmmi lu mën a doon nag, nit ak leneen lu mu doon, loolu mooy ashirku bi zaat. Alquran tere na ko, Yàlla ne laa tattaxidu ilahayn isnayn. Benn ñaareel bi mooy ashirku bil ibada, bokkaale ci ak jaamu Yàlla, mooy farata yeeg yuñ sopp ak yu dagan yi nga di ko def ngir bëgg ku la tagg, wala nga di ko def ngir ragal ku la ŋàññi, mu lu maanaam ngistal. Naka noonu lu ñu sib ak lu xaraam nga di ko bàyyi ngir bëgg aw tagg wala ngir ragal aw ŋàññi, loolu bokkaale ci jaamu Yàlla la. Ñetteel bi mooy ashirku bil ashya awil ashxaas. Masalan danga gëm ne safara moom am na kàttanu man-manu mën naa lakk, Yàlla mooy lakk, ci kàttanu Yàlla ak coobareem mën nañ laa dugal safara du la lakk, nam xewe woon ci Ibrahima alayhi salaam. Mën na laa lakkit ci lu dul safara.
Yàlla mën na laa màndal ci lu dul naan am ndox, man ngaa naan te doo màndi ci coobareem. Kon du ndox mooy màndal, du safara mooy lakk, du ñam mooy suural, du sax jumtukaay bi rey mooy rey. Yooyu yépp ay mbindeef la yoo xam ne jëfi Yàlla da caa jaar rek, waaye du ñoom ñooy jëf. Boo fasee ne ñoom ñooy jëf rek, yaa ngi bokkaale bil ashiyaayi wal ashxaas. Ku yaakaar ne asamaan si mooy taw, wala suuf si moom mooy saxal, wala jant be ngelaw lii moom mooy ñoral, dëgg-dëgg yaa ngi ci ashirku bil ashiyaayi wal ashxaas. Kon bokkaale ñetti xaaj yooyu la Yàlla. Bii mu wax ne tawxiid te mooy wéetal kennal Yàlla mooy maqaam ma gën a kawe ci mboolem maqaamaat yi. Mboolem maqaamaat yi fa Yàlla ci jamono jii la ca gën a kawe mooy fexe ba tawxiid dëkk ci xol yi. Loolu rek mooy dëgg, te dëgg mooy yëkkatiku ci yëkkatiku ci yëkkati Yàlla ba àgg ca daraja yi gën a kawe ca illiyin. Lu dul loolu neen la, neen nag day suufe ci suufeeg Yàlla mii alxaafit aji suufel ba ci asfalu darak, wàccuwaay ba gën a suufe, asfalu darakal asfal mina naar, asfali darakil asfal mina naar. Loolu ay xikma la aju ci baatub laa ilaha illallahu muhammadun Rasulullah ak ay pas-pas ak sellal jëf bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba radiallahu anhu.